Sëñ Fallou tey moo nekkoon procès bi. Atte nañu leen ginnaaw bi mu defee appel. Dama ni Fallou tantam moo ko tuumaaloon ne dafa sàkk doomam. Fallou tantam moo ko tuumaaloon ne dafa sàkk doomam. Mais yépp ndeke tante bi daf ko orchestré woon. Ndax rek singali na Fallou ak raq ji, sonal leen witt ci kër gi, ne dina leen génnee seen këru baay ginnaaw seen yaay dafa génn àdduna. Mère bi dem ëlbati xelu papa ji ba papa yi tey gis doom yi ak gis butitam la yemale. Waaw, àdduna moo ni mel. Am na jigéen ñu bon, am na jigéen ñuy ñëw si kër, fekk jigéen bu baax doon sëy si kër, jigéen ju baax jooju génn àdduna, bàyyi si kër gi njaboot, borom kër gi dem takk beneen jigéen andi si kër gi. Jigéen googu ñëw si kër gi waroon jël njaboot googu uuf, daal di koy def ni seeni doom. Mais jigéen ñooñu bu ñu ñëwee dañuy def diviser pour mieux régner, mooy ba max njaboot googu. Bu ko defee njaboot googu ñu dem, ñoom ñu mën a toog ak seen njaboot pour bu ëllëgee borom kër gi bu deewee ñoom ñu donnu. Mais dara jaru ko ci kaw suuf. Loolu moo arrivé tey Fallou ak tantam, muy tante bu bon, muy tante bu yées, muy tante bu jarul dara. Te àdduna nag dara yàggul, demal rek maa ngi ñëw la. Léegi si noonu tante bi buntu xataal na Fallou ak rakki Fallou, sëru Fallou moom buntu xataal nañ ko ba génn na kër gi. Moom tante bi lu mu bëggoon am na ko, génn na kër gi. Ñoom Fallou nag daal di ne ñun de du ñu génn kër gi, sunu këru baaya. Waaw, tante bi def ay pexe ne comme ba max naa ku jigéen ki dem na, du yéen yéen a may të. Mais comme souvent góor ji dañoo dëgër bopp, tante bi def ay pexeem daa di dem ne doomam bu jigéen nga xam ne bokk nañoo ak ñoom Fallou papa kër ñoom Fallou dañ koy def naka sudul noonu. Mu njëkk see tuumaal raqu Fallou. Fallou ñëw taxaw défendre raqam ne sama raq du def nii. Mère bi daal di bàyyi raqu Fallou bi daal di songu Fallou en personne ne yaay jaay dëgër fit, yow laay dal sa kaw. Mu dem nag andil ko plaignant, dem ay plainte ak kenn. Léegi tante sëñ Fallou boobu daal di accuser raqu Fallou. Fallou ñëw défendre raqam ba Yàlla dogal li nar a dogu mooy ñu tuumaal si Fallou, yóbbu ko police. Ba Yàlla dogal Fallou googu tey mu nekk si kaso bi 5 at. Ñu nar ko toppee ne dafa sàkku raqam bu mu bokk ak papa. Fallou nag ñëpp nee nañu innocent la, nit ku baax la, nit ku jullite la. Bu ngeen fàttalikoo nag, ma fàttalikaat leen kaa bi Kaliphone na ko njëkk traité si TikTok bi. Quand c'est important, c'est sur Kaliphone Sall. Kaliphone Sall moo njëkk wax si mbiru Fall si réseaux sociaux. Archive yee ngi fi de. Man du ma xëccoo, bu ngeen xëccoo it ma bàyyi kaag yéen. Mais bu amee solo, bu amee importance, c'est sur Kaliphone. Njaboot gi man la ñu contacter, ñu xam ne Kaliphone mooy nit ku sérieux si réseaux sociaux bi. Boo ñëwee andil ko sa cas, mu traité la ko sérieusement, askan wi yëpp daal di dégg. Moo tax ba ñu ñëwee si man, ma jox leen seen wàccuwaay, jox leen seen cër, daa di dugal tante bi, daa di dugal mag ñi, daa di dugal mbokk yi, daa di dugal dëkkandoo yi. Si ëllëg si la site internet yi woo ma ne ma fan mooy mbokku Fallou yi, fu ñu dëkk, ma tettal leen. Si la ñu daal di dem, si la coow li commencé nag, ku ne di si live. Mais sotti seeg def si la, man du ma xëccoo dara. Sotti seeg def si la, Sénégal kii gañ. Ba démb si boppam ndeysaan contacté nañ ma ne ma Fallou suba lay taxaw. Mais comme démb dama génn, ma ne leen damaa génn, du ma si mën a def live. Mais it maa ngi leen di jaajëfal bu baax ñoom mbokk yi yëpp. Yàlla dogal na tey Fallou taxaw na. Lan moo tax Fallou taxaw? Fallou ay avocat am ñoo def appel, parce que doomu aadama buñ la àttee sa tribunal ba ñu daal di lay teg daan, am nga droit ne àndoo si lu ñu lay teg. Loolu yoon moo ko maye. Loolu moo tax avocat wu Fallou daa di dem dugal appel ne àtte bi ñu àtte Fallou pour tëj ko 15 ans de prison ànduñu si.
Parce que Fallou def na 5 at ci kaso bi. Fallou taxaw, ñu war ko àtte, ñu yaakaaroon ne dañ koy libéré, ñu ñëw dollil ko beneen 10 at, muy 15 ans la waroon tëdd. Donc si diggante bi, avocat yi dugal appel, ñu nangu seen appel. Fan yële ci ginnaaw la ñu waroon taxaw, mais kii nga xamante ni mooy tante Fallou ak papa Fallou ñëwuñu, ñu renvoyé dossier bi, ñu waraat jàpp jour appel, ñëwuñu. Ba Yàlla dogal tey ji lañu mujj àtte mbir mi. Ba ñu ñëwee nag tey jii, àtte bi doy na waar. Liñ fa dégg, si lu ma jot a dégg, yéeme na. Mooy dégg naa sax juge bi dafa ne: yow papa sëñ Fallou, sa doom sëñ Fallou ak sa soxna si, koo si gën a bëgg? Dégg naa papa ji daa dina man sama soxna si laa gën a bëgg. Waaye nag loolu tey question bu am solo la, moo tax juge bi àttee laajte question boobu, parce que da doon xool paa bi, est-ce que témoignage am si Fallou, est-ce que du day gën a dugal Fallou parce que kee la faral. Loolu lu am solo la. Ñu ngi naan it maire bi dafa mel ni kanam bu neex la yor nag. Waaw, kanam bu neex la yor. Ngeen baal ma, bu ma nee kanam war ngeen nand. Waaw, kanam bu neex la yor, parce que nit moom nooy mën a taxawee ñu ne la sa diggante sa jabar ak sa doom, kan nga si gën a bëgg, nga ne sa jabar nga gën a bëgg. Loolu kanam gu neex da koy def. Kanam gu neex, kanam gu neex da koy def de. Moo tax day leen wut kanam yi neex yi. Kanam yi neex yi dañuy andi oto, kanam yi neex yi dañuy andi kër, kanam yi neex yi dañuy andi ay voyage, kanam yi neex yi dañuy teral maam, teral tante, teral bàjjan. Kanam yi neex yi nag, waxin la, déggin la laaj. Xale yi dégguñu, waaye mag ñi dégg nañu. Waaw, dañuy woddu kàddu gi. Waaw, paa bi yaakaar naa ni tante Fallou kanam gu neex la yor, parce que nooy nekkee kilifa, jur sa doom fi nga ko war a juree, yaayam génn àdduna, sa doom du góor, ëllëg war la donn, ñu ne la sa diggante sa doom ak sa diggante sa soxna si, koo gën a bëgg, nga ne sama soxna si. Loolu kanam gu neex a koy def. Kanam gu neex, kanam gu neex da lay wax loo te doo ko tey. Paa bi lu mu nekkee tey ko, kanam gu neex bee ko wax loo. Parce que ñaanuma Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, bu dee woon tey jii, tante Fallou day toog 6 mois rek daal di wuti beneen jëkkër, tandis que sëñ Fallou àjjuma bu ne mën na dem ci bàmmeel ba di siyaare papam, di ko ñaanal. Moo tax moytu leen kanam yi neex yi. Kanam yi neex yi dafa garaaw. Paa bi def na lu kenn mësul. Waaw, mën nañ ko jox daal champion de bëgg kanam gu neex. Maa ngi jéggalu nag, xëy na papa sëñ Fallou la, maa ngi jéggalu si kàddu yi, mais daal ah, jël na ndam li daal, jël na ndam li. Gis nañ fi lu ne. Waaw, gis nañ fi lu ne nag, waaye paa bi jël na ndam bi. Waaw, sama doom, sama jabar ma gënal sama doom. Subhanallah, subhanallah, paa bi jël na raw gàddu gi. Paa bi kilifa la, papa sëñ Fallou la, bëgguñu manquer de respect doom yi, même bu dee paa boo xam ne bu doy waar la, mais daal def na lu ruslu, def na lu ruslu, def na lu yéeme, def na lu doy waar. Tey képp kuy mbokk paa bi war nga rus. Waaw, kanam gu neex warul la jaral sa doom, parce que kanam gu neex bi fii nga koy bàyyi. Waaw, mosuñoo gis nit dee na, dagg nañu kanam gu neex bi, suulaale nañ la ko. Père, jour day ñëw da ngay dee te doo yóbbaale kanam gu neex bi, fii nga koy bàyyi, beneen góor Yàlla ñëw di jëfandikoo ko. Waaw, affaire yi moom bëgg leen ko rek, waaye bu leen ci xër. Xam naa ni nag paa bi daf see xër. Yàlla nañu Yàlla jéggal. Doy na waar, maire bi daal xam naa ni safle na. Barki rasulillahi, safle rek kay def lii de. Ah, yéen tamit moytu leen de, yéen maire yi dañoo mën ngalaju de. Waaw, dañoo ànd ak seytaane. Ah, sa doom ak sa soxna, ku la gënal? Sama soxna. Ah, subhanallah, man sama doom ma gënal. Looy gis kaw suuf, looy gis si kaw suuf, sama doom a tax. Nit buy rey boppam, doomam a tax. Nit buy liggéey, doomam a tax. Nit bu bëggee dara ëllëg, doomam a tax. Parce que ku ne bëgg na fi bàyyi loo xam ne sa doom dina taxaw ne sama papa moo ma fi bàyyi lii. Doom du la bàyyi, waaye soxna mën na la bàyyi. Soxna mën na xëy suba andi la Bercy, ngeen xeex, mu yóbbu la tribunal. Waaw, père, moytul soxna si ëllëg mu yóbbu la tribunal, te sa doom du la yóbbu tribunal. Sa doom booy génn àdduna mooy ñëw nekk première loge, jël néew bi defar, taxaw ci kanamu sàppe yi ne sama papa, képp ku mu amee loon bor, dinaa gàddu bor bi, ainsi de suite, ainsi de suite. Père, jël garaw gàddu gi. Ñu ngi jéggalu nag, mais père, vraiment père, décevoir nga, décevoir nga nu quoi, rusloo nga nu. Waaw, ñun père de famille yëpp rusloo nga nu, mais Yàlla baax na. Léegi atte nañu sëñ Fallou, mais gis naa kañe yi bëri génn nañ di def live naan Fallou libéré. Libéré guñ ko. Mbir bi dañu koy délibéré. Loolu mooy après tey jii Avocat général bi, muy procureur bi, muy monsieur le juge ak assistant yeeg yooyu, dañuy defaat réunion seen biir, daa di xool ban décision la ñuy jël au final. Bu dee ba ngeen dégg-dëgg information bi nag, maa leen ko jox. Yeneen kañe yëpp yàqante nañu génn: alhamdulilah, Fallou libéré, alhamdulilah, Fallou libéré. Libéré wuñu Fallou. Fallou day delluwaat ca kaso ga ba le 27, incha Allah. Maanaam weeri Yàlla, Fallou dina ko defaat ci kaso bi. Information bi nag, jël leen ngeen partagé ko ku ne. Képp ku taaloon live am wala def vidéo ne alhamdulilah, Fallou libéré nañ ko, demal ne ko Kaliphone nee na waxoo dëgg. Leer na. Ah, procureur dafa ne maanaam gisuñu lu ñuy toppee Fallou, mais libéré wuñ ko tey. Amoon nañu droit nag dugal liberté provisoire, mais dégg naa liberté provisoire bi dañ ko rejeté. Léegi incha Allah, ñu ngi tey la lan, 30 juillet, le 27 août, Fallou dañ koy jëlewaat ci prison ba, mu ñëwaat tribunal. Bu ñëwee tribunal, ñu daa di ne Fallou mu taxaw, ñu ne ko sa dossier fii lañ ci toll. Mën na ñëw taxaw, ñu ne ko acquitté nañ la, demal nga ñibbi sa kër. Yàlla na Yàlla def loolu. Mën na ñëw taxaw, ñu ne ko sursis. Mën na ñëw taxaw, ñu ne 15 ans lañ la daggaloon, waa ñi ne ñu 15 ans yi dañ koy def un an wala dañ koy def 2 ans. Comme tëdd na 5 ans, dañ koy bàyyi mu ñibbi. Donc loolu mooy délibéré pour ñi xamut. Man nag borom xeli laay waxal, waxuma ak yenn dof yi. Waaw, waxuma ak yenn dof yi de. Waaw, man waxuma ak yenn dof yi. Man ñi may waxal mooy ñi am xel, xam nu yoon di doxee. Yoon nu muy doxee mooy souvent nga ñëw tribunal, juge bi daa di atte, daa dina la acquitté nañ la, bàyyi nañ la. Sur le coup da ngay dellu si kaso bi. Boo delloo si kaso bi, ñu bàyyi la foofu, kenn du la bàyyee sax tribunal. Buñ la bàyyee si tribunal bi, da ngay yëgaat si auto pénitentiaire bi, nga dellu ba 100 mètres wala nga dellu ba camp pénal, ñu bindal la këyit, daa dina la ale ñibbil. Du dëgg, noonu lay demee. Mais bu Fallou bi tey danoo ni délibéré le 27 août, loolu mooy Fallou tey jii day jógewaat tribunal, yëg ci auto pénitentiaire bi, mu dellu kaso Rëbës. Foofu lay fanaan naa tey, fa lay fanaan suba, fa lay fanaan gannaaw suba, fa lay fanaanaat gannaaw suba, ba le 27 incha Allah, ñu woowaat ko, yëgalaat ko si auto pénitentiaire bi, andiwaat ko tribunal, mu daa di toog. Bu tribunal ñëwee, balaa ñuy àtte dara si seen mbir mi la ñuy njëkk def mooy lan? Fallou Fall, mu ne naam, ñu ne ko à la barre. Mu ñëw mu taxaw, ñu ne ko sa mbir àtte woon nañ ko le 30 juillet 2025, tey mooy délibération bi. Délibéré bi lii la wax mooy lan? Mooy Fallou, yoon toppatu la dara. Yàlla na ko Yàlla def, mën naa nekk. Wala ñu jékki-jékki ñu ne Fallou, yoon dal na sa kaw parce que jàpp ne nga coupable nga, tëj nañ la 5 ans. Léegi bu dee tëj nañ ko 5 ans, comme tëdd na 5 ans ba pare it, day ñibbi këram. Wala ñu jékki-jékki ne la tëj nañ la 3 ans, day ñibbi këram. Wala ñu jékki-jékki ne tëj nañ la 2 ans, day ñibbi këram. Mais ba fu ñuy waxeek nii, Fallou kaso lay fanaani tey. Yàlla na ko Yàlla dimbali nag. Moo tax nit booy joxe information, da ngay joxe bu fiable, da ngay joxe bu wóor, da ngay joxe bu leer. Bàyyi leen di wut ay vues si jafe-jafe doomu aadama, bàyyi leen di wut ay commentaire si jafe-jafe doomu aadama, parce que souvent yenn nit ñi moom ay dof lañu, buñ leen waxee rek dañuy gëm. Moo tax yenn dof yi dañ leen naan gars yi Fallou libre na, yenn dof yi naan alhamdulilah, alhamdulilah, day màggali, day màggali, alhamdulilah, day màggali. Nekk leen nit. Nit bu leen waxee, nee leen ko yow li nga wax du dëgg. Ñun ñu ngi woon tribunal, dañoo ne délibéré le 27, mënuñu ne délibéré le 27 nga bëgg ñibbi tey. Dañuy xaar ba délibération bi lan la wax. Waaw kay, nekk leen nit. Ñii di xëccoo tey affaire Fallou bi yëpp, bu leen fàtte ne Kaliphone Sall moo njëkk live si mbiru sëñ Fallou bi encore. Ñun xëccoo wunu, ñun wutunu buzz, ñun wutunu ay vues. Bañ nañ ko ba vidéo bu ñu paree live, dañuy couper sunu live, du ñu jëlaat beneen vidéo dugal ko sunu compte. Wutunu vue. Yeneen nit nag ñooy dagg lii di ko dugal sax seeni compte. Ñun affaire yi dañuy ñëw wax si luñ ciy wax ñu dem, parce que du TikTok moo ñuy dundal. Bàyyi leen di wut vue, nekk leen nit. Léegi nag dama bëgg si wax ki ngeen jàngat tey jii. Procureur lan la wax si mbirub sëñ Fallou bi? Mooy li ma doon wax si mbirub Lamine Kéemaan, booy boobu accusé paa bii nga xam ne génn na àdduna, muy Serigne Issa Touré. Procureur dafa ni amuñu benn firnde buy wane ne que Fallou moo def lii, amuñu preuve. Moo tax ma ne woon booy bii di Lamine Kengam Bu paa bi demoon tamit tribunal taxaw, dinañ ne amul preuve. Ay taalibe taxaw ne diw laal nañu te amoo preuve, loolu taxul ñu tëj nit. Boobu ba ma koy wax, nit laa, kàngam laa, nante laa, parce que dof yi ñoo bëri si réseaux sociaux yi. Ku jóg rek di wala lelelele nit, balaa nga koy tuumaal ne moo def lii, pour ñu condamner nit ki, da ngay andi preuve. Preuve la tubaab xam, tribunal preuve la xam, police preuve la xam, tubaab preuve la xam. Tey yéen ñëpp yéen a ngi woon tribunal. Yaakaar naa bu ñu naree libéré Fallou, si lan moo tax ñu nar a libéré Fallou? C'est parce que on n'a pas de preuve. Parce que yaay ji bu ne Fallou dañ ko la dafa laal doomam, certificat médical bi dafa wane ne que xale bi dafa amee ndaw ba léegi, xale bi kenn dajjiwu ko, donc loolu preuve amul. Que xale bi jël nañu baaraam dugal, amul preuve. Bu doon dafa jékki-jékki gis Fallou di def naka su dul noonu xale bi, mu filmer vidéo mu téye ko, loolu preuve la. Bu fekkoon dafa gis Fallou teg xale bi si pooj yi di ko tëyëx, mu foto ko, loolu preuve la. Bu doon dafa jékki-jékki mu dégg Fallou di wax ak xale bi naan que li ma la wax bu ko wax sa yaay, mu enregistré ko, loolu preuve la. Doomu aadama booy tuumaal nit ci kaw suuf, da ngay andi preuve. Ñëw rek ne Kaliphone mbéj na ma te andi woo preuve, loolu yomb na, parce que mën nga tuumaal nit bañ Kaliphone rek ne Kaliphone mbéj na ma. Mën nga jékki-jékki ñëw rek ne Kaliphone yore na ma xaalis, mais ban preuve nga am pour wane ne que Kaliphone yore na ma xaalis? Kon nag nekk leen nit. Dama bëgg ngeen continuer di nekk nit. Sénégal am na ñu nekk nit, waaye am na ñoo xam ne ay mala lañu. TikTok bi dafa bëri ay mala, ay dof rek, ay suiviste, ay nit yu dul jëfandikoo seen xel, ay nit yoo xamante ni dañ leen di wax rek ñu gëm. Man doxewuma noonu. Mbir mu ñëwee da nga koy jàngat, mbir mu ñëwee da nga siy bàyyi sa xel, mbir bu ñëwee da ngay def analyse, mbir bu ñëwee da ngay xool est-ce que lii lu mu wax yenu na maanaa wala yenut maanaa. Olof Njaay nee na bu wax dofee, yow sa nopp na wér. Sa wax ji loo ko créé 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 créé, bu ñëwee si sama nopp lay dal. Man nag sama nopp moo war a wér pour xool est-ce que li nga wax waxu dof la wala waxu nit la. Mais man du ma gëm say wax, parce que tey jii yéen ñëpp gis ngeen tante sëñ Fallou bi, gis ngeen lu mu orchestré pour yàq Fallou. Lu mel noonu nit mën nañ ko orchestré pour yàq Serigne Issa. Tuuma moo yàgg si kaw suuf. Sénégalais moo soxor bi peeru soxor. Sénégalais da nga yaakaar ni mënul créer sos, si créer sos la ñu dëkk. Mais xale bii ñu libéré woon y a 2 mois si ginnaaw, dañ ko sosal. Benn tantam moo nekk France, am ku nekk fii si kër gi bëgg tuumaal xale bi, daa di ne xale bi daa dinay tëddee ñaari xale. Mais fan la mujj? Xale yooyu seen bopp ñoo ñëw ne ñii defuñu ñu dara, mosuñoo fóon, mosuñoo raay, te pourtant sosal nañ ko bañ tëj ko. Donc sos moo yàgg si dunya. Moo tax doomu aadama yi, bu leen nit waxati rek ngeen dégg li ñu wax rek ngeen daal di gëm. Balaa ngeen di gëm, il faut ngeen am preuve, il faut ngeen am firnde, wala kii di toog di tuumaal nit mu andil leen preuve. Donc noonu mu ngi noonu. Encore une fois, dinañ si ñëwaat guddi, dinañu live, dinañ ci waxtaane. Donc yàlla na Yàlla def ba incha Allah le 27 bu Fallou taxawee, ñu mën ko acquitter, ñu mën ko libérer, ñu mën ko bàyyi mu ñibbi këram, gisaat njabootam, nekkaat ak njabootam. Mais ba fu ñuy wax ak yéen, information ba mu leen bëggoon jàllale rek mooy sëñ Fallou ñibbiwul këram, si kaso ba lay fanaan tey, fa lay fanaanaat suba. Yàlla na Yàlla def si gën li gën si moom. Xëy na lii am tey moo gën si moom, munoon na génn tey, beneen tolof tolof daal di koy dal. Donc sunu borom dafa def lu gën, mooy sëñ Fallou dina defaat si kaso bi lu toll ni weer. Yàlla bu ñëwaatee mën nañ ko bàyyi. Yàlla nañ ko Yàlla dimbali ñu bàyyi ko.